Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall Ndiaga, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall Ndiaga, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Nee na ñu ngi nuyu bokki taalibe yi fi daje yëpp. Nee na di jiital nuyoo bi sunu kilifa gii muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng. Nee na di ko jottali njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Nee na di loo xamal ni Serigne Mouhamadou Mountakha mi ngi leen di nuyu. Ab nuyoom jaar ci jëwriñam gii di Cheikh Mouhamadou Bassir. Nee na mi loxoom yor kàddoom yor lépp Serigne Mouhamadou Mountakha. Nee na bis bii ni mu toll ci sëriñ bi, toll ko ci yoon wi, moo tax sëñ Bassirou Mbacke mii ñëwoon na fi barki démb de, ñëwaat fi tey jii, teewal fi sëriñ bi. Nee dina jot ni kàddu yu gàtt ba bokki taalibe yi xam ni Sëriñ Muntaxa Mbàkke mbirum Sëriñ Seex Jëmb Faal mii yitteel na ko lool, ndax lépp day Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal. Te Sëriñ Seex Jëmb aw doxinam moom lépp rafet na, mu ànd ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke liggéey bi. Kon bu wàccee, Sëriñ Muntaxa lu mu fi def xeeb na ko, su ko mënoon mooy ñëw. Moo tax ndawam lii di Cheikh Mouhamadoul Bassir doy ko ci lépp. Keroog ñëwoon na fi jaale si, tey jii dafa ñëwaat di Serigne Mountakha indi ay kàddoom, indi am njaalam. Kon nan déglu tuuti mu sàdd ay kàddu njaalam yi jóge ci Serigne Mouhamadou Mountakha, taaliba yëpp mën cee jëriñu. Kon ku bëgg a jëriñu da ngay déglu sëriñ bi. Bisimilah, ñu déglu sëñ bi. Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké nee na asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Nee na xanaa day mottali kaddu yi Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif wax, ndax neewoon na ko sax say kaddu doy na, ndax soo waxee yóbbaale nga ma, yóbbaale it sëriñ bi. Nee na xanaa lim ci yéene sëriñ bi yéene ko ci Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif matale na ko. Kon nee daanaka doy na sëkk. Nee na xanaa day nuyu kon bokki taalibe yëpp. Ginnaaw jotaay bi xat na, ndax ñi ngi dagg sax siyaare yi, waaye nag ñun xam nañ ni Serigne Touba moo nu gënal lépp, ndax fii ñu nekk day alali Serigne Touba. Nee na yëfi alali murid yëpp alali Serigne Touba la, waaye ñun nag ñoo ci jiitu, ñun njabootu Cheikh Ibra Fall, ndax li ko waral nee na mi ngi koy nettali Serigne Assane Fall mii moom Serigne Modou Moussa Fall, ndax am na kilifa gu ko laaj ni ko Baye Fall yi lu leen wuutale ak murid yi ci des, ndax dañ leen a ëpp ab garaat wala? Mu ne ko li ko waral loolu ki jiite réew mi moo ko laaj. Nee na moo ko laajoon barki démb. Nee na mu ni ko li ko waral mooy maam Cheikh Ibra Fall nii yoon wi doxee ba tax ñu wuute ak yoon yi ci des. Cheikh Ibra Fall seen maama ko fi indi, ndax Serigne Touba Musta wax kenn ni ko sujjootal ma. Musta wax kenn ni ko toogal ma ci suuf. Musta wax kenn nit ni ko jox ma sa alal. Nee li nu wutale ak yoon yi, Seex Ibra Faal ko fa indi. Nee loolu ko indi nag. Nee tam fàggul leen nag yéen njaboot gi. Nee na loolu pàgguteef la ba àdduna di tukki. Nee du ngeen ci soppiku mukk. Loolu tawfeex la. Kon Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moom sëñ Mor Moustapha, nee Cheikh Bassirou Mbacké nee na ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Nee na mi ngi lay ñaanal sa jotaay bii nga wuutoo Cheikh Modou Moustapha Fall, yal na yàgg lool te sama borom dolli la ci defal ay ndam, ndax ku fi mas a ñëw ci nii rek la lay fekke, mooy toppee. Amoo génn bëgg, amoo génn bañ. Nee na ni nga war a mel rek, ndeke jekk Faal noonu nga mel. Nee na kon yal na la Serigne Touba doon dimbali. Nee te rafet nañ jort ci loolu ñu ñaan, ndax sa maam dala ko liggéeyal, waaye sa waajur wa itam Cheikh Modou Moustapha Fall, nee na waa kër Serigne Touba yëpp ko fonkoon, ndax kenn ku ci ne jaar naa yow ci barab. Nee ku ma sa am yitte ci ñoom, ci sëñ Modou Moustapha Fall la daan ñëw. Waa kër Serigne Touba yëpp ban daj. Moo tax fu ma sa gisee ku bokk ci njabootu Cheikh Moustapha, nee na kenn desul, amul ci yéen sago. Loolu seen waajuróom moo leen ko fàggul. Parce que boobu nekkoon ci moom ak njàmbaar ga, nee moo roogalaat ci sët yi. Nee na kon ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal suñ kilifa gu baax ga, Serigne Cheikh Jëmb Fall, Yàlla sa borom dolli ay leeram. Nee jàmbaara ngoog, nee na doy na sëkk ndam lam liggéeyoon ci jumaay Tuubaa ji ci jamono Cheikh Mamadou Fadal, ba la ko ca daloon dal ko ca, muy dana jóge ca kaw daanu ci suuf. Ah, nee na Serigne Fallou Mbacké daan ni leen Serigne Cheikh Jëmb Fall demagul, dina liggéeyal maamam. Nee Serigne Fallou Mbacké moo ni war Serigne Cheikh Jëmb demagul, dina fi toog liggéeyal maamam. Nee na waaye jotaay bi am na ci ndam, ndax lim fi jëf kenn dootu ko fàtte, te loolu rek moom lañ soxla. Nee na mi ngi wax sëñ Assane léegi ne ko yéen ñi taxaw woon sëriñ bi ak taalibe bii nga xam ne bu ñu tuddee doomam Magay Ñang, sëñ Omar Doumbouya, seenu taxawaay rafet na, ndax sëriñ bi tëddaay bi yàgg na, waaye dara musu cee sooxe, dara musu taxaw. Nee loolu tawféex la. Kon nii na ñëpp nañ leen doole ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb, ndax dafa wutu woon jàmbaar muy sëñ Modou Aminata Fall, ndax sëñ Modou Aminta dafa yëpp bu yoonu Baay Faal foo xam ni jàppoon na ne ginnaawam dara duutu mën a feeñ, waaye loolu nag seen maama. Kon yow mii sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng wuutu Cheikh Moussa Fall tey, ñu ngi lay ñaanal bu baax, tey dala am xel ci yow bu baax nag, nee rafet njort ci yow bu baax, di ñaanal njaboot gépp nag, di nuyu nag sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, moom mi nga xam ni Yàlla def na tey moo fi jëmmi Cheikh Ibra Fall, moom it jotaay bi Yàlla na yàgg lool. Nit ku baax la, Yàlla def na. Nee na ñëw na ba tàyyi këram siyaar si ko moom sëñ Basiru, te booba moom mënu ko ndax màgge gi lan ko doon yëkkati, waaye Pastef rek, Pastef rek a tax. Nee kon ñëpp ñu ngi leen di doon leen ñaanal bu baax. Liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Cheikh Ibra Fall bi mu bañ a laal suuf, gën a jëm kanam. Nee loolu sax moo ci am moom, waxin la rek, waaye moom Cheikh da ko fàgg ba noppi. Nee doonuñu ci dara, Faye ko ko ba mbiram Seex Ibra Faal saa su xëyee kenn du ci doon dara, moo koy jagal. Sëñ Basiru Mbàkke, murid yi, sëñ Seex Mbàkke Abdou Latif, sëriñ Seex Njaaye Mbeng, sëriñ Asan Fall, jëwriñu sëriñ Tuubaa ji, ñun murid yi nan leen doole ñaan. Jëwriñ mëntu ñàkk de, te boo amee alal mu mel na la gënal, la ngay ñaan sa borom mooy mu yàgg te wér, te ni nga mel gënal na murid yi. Sëñ Basiru Mbàkke, yal na fi yàgg ak njabootu sëriñ Tuubaa gépp. Sëñ bi nee na ñëpp tàllal. Li nga seere ci Seex Ibra Faal, ca seere ko ci président, ca kenn fekkewu ko, bëgg sëñ Tuubaa ko waral. Bu ñaanee nag ba noppi, sëñ Seex Njaay Mbeng nee na ñëpp yegg suuf, may ko mu dem. Bu kenn xàll, mën naa dem. Su ma jugul fi ma toog, man mi wax rek, mën naa dem. Bu kenn jug, yëkkati leen caméra yi, bu kenn jug rek, bu kenn jug.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal Njaga, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal yaram, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ca Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Bur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bur Yàlla, la ilaha illallah.